Man foofu moo tax ma bëgg a rejoindre la quoi. Parce que Fadel Barro di prôné jàmm. Ñu gis ne li nga wax ni nga ne fitna lay yee. Kon kay waroon nañu mën a xaar, ne serait-ce que sax ñu gis sa soutien, jàppandal gu mat sëkk jëm ci Ousmane Sonko.
Non.
Puisqu'il s'agit d'un candidat, il est jeune, il prône l'antisystème entre autres, ba pare jàmm itam.
Du ma topp koo xam ne xaw ma fi ma jëmee. Aussi simple que ça.
Mais amoo problème personnel ak.
Non, du tout. Ban problème? Amoo problème personnel kenn ci Sénégal. Macky Sall sax amuñ problème personnel. Parce que sequñu ko, yoro juddoowuñ ci, yorowuñ ci, génnewuñ ci benn kër, bokkuñu sax koñ. Ban problème personnel laa mën a am ak ku nekk ci espace bi di maye boppam pour réew mi baax? Au contraire, sénégalais bu nekk dama ci gis un potentiel partenaire. Damay jàng ci yow, mais du ma la yàqal. Xanaa nga yor nguur, boo yoree nguur di def loo xam ne baaxul ci askan bi, danaa jóg xeex ko.
Lu tax dégguñ la ci coow li?
Coow la.
Ousmane Sonko, tëjin bi, fiche de parrainage yi ñu ko Sénat génn.
Mais dama leen artu, kenn Dañ ma artu, xam nga.
Ñu former une nouvelle équipe, ñi constitutionnalistes yi ak ñi jàng ne lii jaarul ci yoon.
Dama leen a artu. 2016.
Yeneen ak yeneen ak yeneen.
Dama leen a artu, faale wuñu ma.
Ñan nga artu?
Ñëpp, classe politique bi yëpp, y compris ñi nekk ci kujje gi ak ñoom Ousmane Sonko ak ñooñu.
Noo leen artu?
Taxaw ci digg télé yeeg rajo yi ne leen ni ngeen di def, yoon bi ngeen jël baaxul, da ngeen di gaañu. Kenn faalewu ma. Bi ci gën a mujj, bi ci mujj mu ngi nekk 2021, fin 2021, début 2022. Ma ni leen ci législative yi, ma ni leen lii Macky Sall teg fii te nga xam ne démb téye na Karim Wade, barki démb téye na Khalifa Sall, tey mi ngi dal ci kaw Ousmane Sonko. Mais du moom rek, ndax man mii ci législative yi daf ma téye, teguñ ko fenn. Ma ne leen bu ngeen ko nangulee bañ dem ci législative yi ci condition yi, dinañ organiser élection présidentielle ci condition yi yu chaotique. Ñoom ñooy tànn ku leen neex mu bokk, ku leen neexul du bokk. Ba ndax lan? Parce que ci législative yi, bu ñu demee ba ay suppléants mun a remplacer ay titulaires ci ñu dem ci élection yi, ça veut dire que yow bu fekkee chef de parti nga tey Sénégal, xamuloo ndax da ngay def sa bopp suppléant wala da ngay def sa bopp titulaire. Te dafay nësaxal qualité Assemblée nationale, parce que ñi askan bi yaakaar ba investir leen ñu nekk ci titulaire yi, ñoom dañ koy wëlbati, jël ñu leen neex ñu dugal ko. Mu ne lii baaxut, parce que lii bu ngeen ko fi jàllalee dina fi indi fitna boo xam ne kenn du xam ne mu toll, kenn faale wu ma ne leen te ni ngeen di xeexee, seen façon de combattre, seen façon nga xeexin, da ngeen ciy gaañu, parce que système doo ko xeex di utiliser moyens yu système bi di utiliser. Xam nga lan mooy lan? Mooy lan? Système bi violence la am. Système bi violence la am, violence kese la am.
Mais Y'en a marre daawul xeexee nii.
Eh, Y'en a marre, Y'en a marre nii la ñuy def suñuy loxo. Non, nii la ñuy def suñuy loxo.
Mais dana wàcc terrain bi.
Waaw, mais wàcc si terrain bi ak non violence.
Ak résistance gu mat sëkk.
Mais ak non violence.
On a vu ay vidéo yu ñu gis. Ñuy dóor ay ñoom sa gars yi.
Mais Mais xoolal non violence, xoolal nii ngay def, positive attitude, abnégation nii. Xam nga boo defee nii, yéegal ko ci kaw, nga ñëw di jàkkaarloog policier bi, bokkut ak nga yore cocktail molotov di jàkkaarloog policier bi, c'est différent. Du benn, du benn. Kagule wu di jàkkaarloog policier du benn. Loolu yëpp balaa ñu koy def ak naa leen du nii. Tey jii lañ koy door a comprendre naan le combat sera démocratique. Bu ñu ko waajaloon depuis 2021, kon tey jii duñ taxaw ak Macky Sall. Dafa mel ni dañ doon dëgëral Macky Sall ci li mu nekk, parce que doxalin yi utewut. Bi ñu demee ci élection locale yi, xam nga yaa ma laaj, dinaa la tontu. Bu ñu demee ci élection locale yi, ma ni leen différence bi nga xam ne Benno Bokk Yaakaar ni muy doxalee di choisir ay candidats ak ni Yewwi di choisir ay candidats, kiif kiif la. Kon lan mooy ana anti système? Parce que bu fekkee ne benn groupe nit ñooy taxaw nekk ci seen bureau tànn ñan ñooy dem représenter askan bi ci si mbooloo yi, du noonu. Dafa war a jugee ci suuf. Ma gis ci ay villes yu mel ni Kaolack, ville mel ni Guédiawaye par exemple. Dama la man li may wax, waxuma ko pour xarab, mais dama koy wax pour Sénégalais comprendre lan moo tax ma taxawee ni ma taxawee.
Waaw, loolu lañ bëgg a xam.
Gis nga ci élection législative yi passé fii ci Guédiawaye, am na ay waa Pastef yoo xam ne ñun man jàmmi gox yi maa leen jox récépissé pour ñu dem ci élection yi. Parce que dañ ne mënuñu liggéey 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 ba jot Yewwi leen imposer candidat, te ñoom niñ doon liggéeyee ak coppite gi ñu bëgg biir Guédiawaye mënut a demee nii. Ma ne leen bon, ñun combat bi benn la, ñu jox leen suñu récépissé ñu dem. Mais Ousmane Sonko moo taxaw ne ku àndut ak ku duggul Yewwi da nga ànd ak Macky Sall, yàqal leen yàqalaale ñu ñun. Dama taxaw xarab ko wala ma ŋàññi ko.
Kon yow bu Ousmane Sonko ñëwoon ne la alma sa récépissé bu ma nekk candidat, da ngay bañ?
Lu tax may bañ? Ma jox ko ay militants yam ñu dem defi ko.
Ah, moom laa wax, la personne.
Tu vois, je veux dire, danaa jox naa ay militants wu Pastef ñu dem nekk candidat fii ci Guédiawaye. Kon nan laa koy bañalee moom? Mais à condition que ñu toog ñu waxtaan.
Nan lañ koy defee ak naka lañu koy defee pour que askan bi mën a jiital ñi gën ci ñun? Parce que suñu problème représentation problème la. Yaa ngi dégg fi ma bëgg a wax, fu ma la bëgg a expliquer. Léegi tey jii nga ñëw, xam nga li ci local yi la. Nga ñëw ci présidentielle yi ñu toll nii, débat bi yaa ma ci indi, sinon du ma ci wax.
Doo ci wax.
Comment se fait-il que Macky Sall xaar ba au dernier moment mu imposer ñu
Amadou Ba?
Amadou Ba. C'est la même chose que Ousmane Sonko, problème yi mu am yépp, mu bàyyi ba au dernier moment mu imposer ñu aussi, comment ça s'appelle encore?
Est-ce que problème Est-ce que cas yi bokk na?
Diomaye. Non, dama ne ak cas yi nu mu munti ci demee, bu fekkee ne mouvement politique bi, bu fekkee ne doxalin bi doxale mu anti système la.
Parce que Ousmane Sonko imposé wul, dañ ko imposé.
Déglu ma wax la. Waaw, déglu ma wax, déglu rek ma wax la. Déglu ma wax la, c'est-à-dire da ngay anticiper. Lan mooy stratégie politique? Man Y'en a marre, bu ma fa jógee, nit ñi xamuñ sax ne jógee naa fa. Daggal ñett bopp, mu des 10 bopp yu génnaat, te kenn ku ci nekk bu ñëwee dina toll ni dayoo nu kële toll, parce que duñ ko jël yëf yi personnifié ko ne benn nit la, dañ koy tasaare ba nga gis ay nit ñu bëri.
Ah, du loolu moo am Pastef.
Nañ dem ba ci kanam tuuti, nañ dem ba ci kanam tuuti.
Ñu gis leneen.
Même ci biir jàmmi gox yi di nga ci gis leneen, ndax xam nga lu tax doxalin yi dafay soppeeku. Bu fekkee ne da ngay critiquer benn système, da ngay doxalee doxalin boo xam ne c'est différent. Tey jii xoolal nit ñu mettee dans l'embarras. Ndax lan? Parce que kenn ku ci nekk doo lâcher dara, parce que dañ ko jël yëf yi personnifié ko, def ko yëfu doomu aadama. Doomu aadama dafa faillible, dafa Yàllaa ko bind, def ci moom muy juum, def ci ñoom muy dee, def ci ñoom moom muy feebar. Donc bu ñuy produire anti système, dañuy produire un système boo xam ne kenn ku ci nekk ci jamono ju nekk, xam nga lu ma la luy kii di def ci xolu doomu aadama yi, moom lay def ci xolu doomu aadama, parce que wax ji du sa wax yow, waxu groupe la, waxu mbooloo la, wax buñ togg jox la ko la. Man li may wax ni du sama wax, dañ koy liggéey, du sama wax man kenn bokk la.
Mais ma delluwaat un peu en arrière, parce que suñu gisee tamit un président de la République toog, peut-être bu nekkoon yow wala mu nekk man, mën nañu am beneen réaction. Nga baal ma ci kàddu gi, mais comme que exemple laa jël, mu toog mu ne Fadel Barro escroc nga, duma la faale. Kàddu yooyu, est-ce que c'est digne d'un président de la République?
Mais xam nga, ñun Macky Sall jeex na ba pare. C'est Est-ce que yaa ngi dégg?
Moo tax daa war a rafet ko.
Bu ma nekkoon moom, dinaa doxalee neneen ni muy doxalee, parce que kenn désigné doomu aadama noonu, man du ma qualifier nit.
Non, je veux parler de ay Atepa ak ay conseils ñeneen ñi.
laa ko Mais ñoom ñëpp.
Parce que quand il parle de cadre bon Casacé naan du ma wuyu les des escrocs.
Mais dégg ma, ça veut dire que ñun tamit loolu jaruta waxu Macky Sall la.
Parce que yow boo ko waxoon fii, man ma wala ma wax ko fii ci plateau bi tey jii suñu génnee. Fekk
Mais après bu xale yi bu xam nga li ci grave, waxuma affaire section de recherche, mais bu fekkee ne yow yaay njiitu réew, wax bi nga wax ak acte boo munti di poser, yaa ngi jàngal xale yi ni ñuy doxalee.
Ah ouais.
Oui, kon ça veut dire que tey jii xale mun na xool moromu xaleem wala mu d'accord ak moom, mu traité ko d'escroc, te du wane dara lu ko firnde. Benn ñaareel bi, am na li gën a grave, li mu daganal transhumance ci politique, daganal petit meurtre, wor, maanaam bu askan bi góorgóorloo bu wëccu dara, wëccu ay ne doxalin bi bëggatuma ko, yow boo faloo nga jël même nit ñi indi ko xolaat askan bi la mu wëccu woon. Macky Sall daf ko daganal, moo gën a garaaw fuuf ci ay jikko yu mu wane ci espace politique bi. Nga xool aussi li mu ne wor baax na, trahir sa morom baax na, parce que wax ji loolu lay tekki, les petits meurtres et cetera. Dénoncé wu ko, daf ko nangu. Te njiit